Sulli waat ay dossiers yu mineur, ay dossier Adji Sarr. Te da ngeen dégg Ousmane Sonko wax dossier Adji Sarr? Déedéet. Da nga gis mu wax dossier Mame Mbaye Niang? Déedéet. Dafa jaar ci digg bi. Lii problème bi kon moom dossier bi taxu ko woon jug. Dossier bi du woon dossier am de, waxul way, waxul dossier am de. Da lay bëgg a wax ne la am na luy gangréné ci biir gouvernement bi ak ci digganteem ak Diomaye Faye, loo xam ne am na ñuy yàq, mais sañu ko woon a wax. Waaye tey jii di ku mel ni Mafal ak ñeneen, bañ ko secoué, wax ak moom direct, mais génn na wax li mu war a wax, wax ci lu leer, parce que loolu lañ ko xamee woon. Du dëgg, loolu lañ ko xamee woon, mooy wax dëgg, di wax ak Sénégalais, jàkkaarloo ak ñoom, wax leen dëgg, wax ak ñoom liy dëgg, wax aram merci, wax leen li xew ci biir. Sénégalais yi xam lan moo xew, patriotes yi xam lan moo xew, Pastef yi xam lan moo xew, ku nekk xam fooy taxawee. Mais boo ñëwee wax dans l'ambiguïté, aram merci, waaye aram wax ci wax boo xam ne leerul, après dem ku ci nekk di ko interpréter. Nii laa ko waxee. Ah, bu ñuy interpréter, dañuy naan non, Ousmane Sonko dañ ko tooy, dañ ko kërë. Bu ko defee ñëpp ne Jomaay, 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 kenn du xam lan moo lan la ñuy wax. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, ku ci mel ni Badara Gadiaga, profité ci wax jooju, ñëw wax ay waxu dëgg, waxu yu bassesse, ay waxu Adji Sarr, ay wax yu ñàkk fayda, tourner débat bi, alors que ñu war a régler les choses en l'interne. Tey anamu ba mu xamee wax ji tardement lay indil gouvernement bi ak Pastef ak patriote tas pas, maanaam dénigré ñu quoi ci en quelque sorte. Nee naa leen loolu du woon du débat bi, faux débat la. Man waxoon naa leen ko, nee woon naa leen lii du faux débat la. Mais grandeur bi mu am mooy génn wax dëgg li xew. Naa leen wax léegi ba ñu ñëwee dem Chine, ñëw mu ñëw wax li muy wax. Mais ci biir gouvernement bi, wax jooju Ousmane Sonko génn wax noonu, am na si ñoo xam ne dama ne la ñi nga xam ne dañuy créer ay clan Diomaye ak clan Sonko, ñooñu neexu leen, te ñu ngi ci biir gouvernement bi. Li may wax nii dama ko xam, ñu ngi ci biir gouvernement bi, ñu jege Diomaye, jege Sonko, ut clan. Ñoom ñoo xam problème bi nii de. Li tax ñu affaire bi toll fii, ñoom la. Sonko, Diomaye, li mu ñëw Amérique neexu ko. Dama wax sama dëgg, parce que mënoo dem signer ak ay accord ak Chine ngoo xam da ngay am sa autonomie économique, ñu war a ñëw fi créer fi ay usines, nga wax ak Chine ba Chine may la 500 milliards de francs CFA, ngeen signé ay accord. Loolu ndam lu rëy, même pas 15 jours Amérique woo la, nga daw ñëw, promettre la dara, signé la yow benn contrat, taaj la nga wax ba pare, en quelque sorte mën na la mettre mal ak sa accord yi nga am ak Chine. Loolu mënut a neex Ousmane Sonko, mënut a neex premier ministre. Donc loolu bokk na ci li tax tey mu gën a génn wax, parce que dafa am ci ñoo xam ne dañ naan Diomaye, yow yaay président bi, yow da ngaa war a lu li Chine, li président Ousmane Sonko am Chine, yow yaay genre yooyu, yow la war a doon. Donc yooyu seytaane yi ñoo koy def. Bu ko defee Diomaye tamit foog ne moom it, comme que kee gis na président Chine, moom dafa war a ñëw gis président Amérique. Rencontre boobu tamit war ko manqué, dafa war a ñëw. Mais ci yoon Diomaye waru woon dem. Buñ ko tegee ci yoon rek, ci politique gu Ousmane Sonko ak ci politique gu Pastef ak ci autonomie biñ gëmloo Sénégalais yi, Diomaye Faye warta te war woon a teg tànkam fii ci Amérique. Nafi, maa ngi lay ziar. Diomaye Faye waru woon teg tànkam fii ci Amérique parce que amul benn accord de principe boo xam ne wax nañ ko au préalable ba Diomaye war a mën a déplacer wu ñëw, alors que Chine lu ñu préparé la. Pastef nu nga wax sax, Ousmane Sonko da ko préparé ay mois avant loolu di am. Kon donc xamoon na liy ñëw, la ñu war a waxtaanee, alors que Diomaye Faye bu muy ñëw, c'est dans l'ambiguïté. Dañ leen invité rek, ñëw leen, ñu ñëw. Nga da ngeen tapp, da ngeen partagé. Dañ ko invité rek, cinq personnes ñu invité leen ci lu gaaw, en catimini la. Dañ ko créé ci en l'espace de après G7 bi. Te nee naa leen Macron moo ne ci ginnaaw, Emmanuel Macron moo ne ci ginnaaw.
Trump safu ko sax, ñooñu safu ko, mais xam nañu ñooñu noonu dëkk. Macron wax na Trump lan moo nekk ci su intérêt bi nekk foofu. Trump tamit, ñoom am nañ technologie bi, xam na ni lii am na fi, te Macron day rendre service à Trump. Trump tamit foog mu rendre ko la monnaie, mooy ji ma fexe ba am mainmise. Explique ko nañ ne ko Chine mi ngi am ay rapport ak Sénégal. Sénégal a ko ñor. Waaw, Sénégal moo ñor, Sénégal moo ñor France, moo ñor Amérique, parce que c'est la France. Parce que boo leen xoolee, Macron bëgg naa toog ak Bassirou Diomaye Faye, Diomaye Faye bañ. Invité nañ ko Élysée, mu bañ. Donc fan la war a mën a jaar? Mooy jaar ci leaderu NATO pour que loolu mën a yomb ci moom. Mais su doon may Diomaye Faye, li am tey jii ni démb bu mu amati, mooy weesu na. La balle est déjà partie, tir bi dem na. Ñoo nañ ba fii, man gisuma lan la luñ fi jëlee. Dëgg la ne ñun ñaan siwuñu, président Diomaye Faye tamit ñaan siwul, gouvernement Sénégal ñaan siwul. Waaye boo xoolee, boo koy comparé ak suñu accord ak Chine bi, nga xam ne accord yi ñu fa signé rek, signé nañ fa ay accord, waaye li gën a ndaw mooy ñoom ba ñuy dem jox nañu yóbbal boo xam ne ñaanuñu ko 500 milliards de francs CFA. Alors que président Diomaye Faye ñëw na fi, amuñu benn accord, xaw nañ ñoo humilier en quelque sorte, ñi koy wax, mais gis-gis bi rafetul. Ba pare jëlewuñ fi dara, dara jëlewuñ ko fi. Man damaa faale gouvernement américain nga naan bu ñu porté plainte. Fali, maa ngi lay ziar de. Man damaa ragal loolu, man damaa ragal loolu. Yow man si yow kon xamoo ma yow xam nga. Donc ay erreur dafa am, te philosophie Pastef ak philosophie patriote yi nekkul li président Diomaye Faye def démb. Donc loolu tamit neexul Ousmane Sonko, parce que vision bi ñu jaay Sénégal nekkul woon dem toogaat ci ay suñuy maître di acte comme si que ñun on est un pays faible, alors que ñun ñoo woote. Man dama wax naa ko sànq sama vidéo bu ma dugal, nee naa ko président Diomaye Faye, li ngay bañal France ak Macron, lu tax nga bëgg ko nangul président Donald Trump? Loolu man comprendre ma ko, parce que ñoo yam posture wala Amérique sax gën a yées. Bu dee ne yow li ngay bañal Macron ak France moo ne ba léegi, lan moo tax nga nangul ko Amérique? Loolu c'est une équation que je me demande. Bu dee ne nag da ngeen a signé woon au préalable des accords yi ngeen ne bu ñu demee toogee kat dañ dem ci accords yi dañuy laay bëgg dem signé ji, parce que tamit mi ngi mel ni France Afrique, ah, li xew démb mi ngi mel ni France Afrique. France Afrique comme ñun dañ ko doon bañ ba tey jii président Diomaye gi nee yow mi ko soof nga am problème. Damay jàngal rek, bul mer. Yaa ngi dégg liñ doon bañ tey jii ni ci France Afrique, maanaam dafa mel ni démb dañoo nangu France Amérique Afrique, mais Macron moo ne ci ginnaaw, c'est Macron. Donc c'est ça la politique, c'est un peu sale quoi. Peut-être ñoom mënuñu ko gis, parce que boo toogee ay at lu mel ni président Amérique musulaa invité te da su ma juumul, ah, démb conseiller wu con xoolal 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 xool leen de, ah, si su ma juumul, ba Diomaye Faye toogee ak président yi, président Amérique toog ak ay collaborateurs am, mooy ay conseillers am, nga comparé président Ousmane Sonko ba mu toogee ak président Chine ba mu toogee, suñu collaborateur, ku ci nekk yaa ngi doon bind, ku ci nekk yaa ngi teg sa bloc-notes di bind. Ministre yi de côté bi ak ministre du côté bi, mooy dañoo nawlonte. Mais boo xoolee bu Amérique, c'est prémédité. Dañu indi ay journalistes toog mel ni kuy seetaan ay cinéma quoi, di leen xool nii, Trump di leen xool. Maanaam amul benn collaborateur Trump boo xam ne yaa ngi jël note ci say interlocuteurs yi ñi nga xam ne say naataango président lañ. Xaw ma ndax seetlu ngeen ko wala seetlu bon, xaw ma ndax yéen a ngi koy bàyyi xel quoi. Maanaam Nga invité cinq présidents, nga ne yow da nga am loo leen war a wax, da nga leen a soxla. Xam naa boo leen invité, say collaborateurs, say conseillers dinañ war a jël bloc note di noter ñoom lan, maanaam ñii di say homologue nekk ay président, lan la ñuy wax loo xam ne di nga ko noter pour que après nga rendre compte président, parce que c'était pas leur intérêt, soxlawuñ ko woon. Doo ma xamul ndax déggu ngeen bu baax li may wax. Dem leen ngeen xool ba Ousmane Sonko demee Chine, fu ñu dem ñoom ñaar, maanaam président Chine bu toogee ay ñi ko laag nga ci gauche droite, ku ci nekk da ngay jël bloc note di bind, parce que la fa Ousmane Sonko doon uti ñor na leen, la fa Ousmane Sonko doon wax ñor na leen. Ñoom xam nañ lan lañ bëgg a def te bëgguñoo perdre fil bi. Après ñu xam exactement point par point lan la ñuy rendre compte ministre par ministre. Mais boo gisee démb li xew diggante Diomaye Faye, président Gabon bi, président Libéria bi, président Mauritanie bi, amul benn yoon bu ma gis ñi wër Trump ak Trump ci boppam boo xam ne ñi ngi jël note ci li président doon wax. Non, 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 Faly, man waxuma ne il n'a pas, c'est da ngeen di jaawale. Man waxuma ne Diomaye Faye waxut, dama ne dama bëgg ngeen déglu ma. Xam nga, wax ak li ngay wax mu intéressé ki nga seet si, loolu ñaari mbir la. Man boo xoolee vidéo ma dugal, j'ai bien dit que ne Diomaye Faye a bien parlé. Wax moom ñëpp mën nañ ko. Man waxu may waxu Diomaye. Diomaye dañ ko invité, il s'est senti, c'est lui le président de la République de tous les Sénégalais. Si se sent concerné ne moom il a l'obligation de partir et de répondre à cette invitation, ça n'engage que lui et on l'applaudit parce que c'est le président de tous les Sénégalais. On lui doit le respect parce que choix bi moom moo ko jël, ñun ñoo ko jox prérogative boobu. Kon donc nous on peut que jàngat ci li xew. Yaa ngi comprendre? Dama ne pays bu mel ni Amérique woo lu mel ni ay président, man foog naa ne boo woowee ay nit ñu ñëw, da ngaa war a jël sa big ak feuille di jël note. Mais yow da nga leen a taaj mel ni ku teg sa film di seetaan, taxaw di leen xool ñuy wax. Ku wax ba pare nga ne ko non, yow wàññi sa wax, kee na wax, kee wax, kee wax, kee wax, kee wax, jeex na. Après ndaje bi jeex na. Loolu kay mënoo leen ko vocal rek, mënoon na ko vocal président Diomaye Faye, parce que respect en matière de diplomatie, bu fekkee ne dañuy wax lu sérieux, maanaam warul nekk lu public, télé yi ñëw, médias yi wër leen, ngeen di tiim di wax noonu. Amérique bu ñu la defee loolu rek, c'est parce que am na lu ñuy bëgg a wane, parce que duñ ko def président France, duñ ko def benn président, duñ ko def benn réew bu ñu respecté. Waaw, bu ñu waxee la ñuy wax ba pare, ci génn la ñuy def photo wu ñoom ñaar. Li muy def nii, li mu def photo bi mu photo wu noonu, toog président kii taxaw noonu, est-ce que da koo def Benjamin Netanyahu? Defu ko. Est-ce que dina li muy wax ak Benjamin Netanyahu, est-ce que dina taw dina woo média yi ñu taxaw muy wax ak moom noonu, naan leen naan lan ngeen soxla? Déedéet. C'est parce que ñoom bu ñu la bëggee disrespect, that's how they do. Amérique, président Amérique, bu ñu lay bëgg a wan ne ñoo la supérieur, vous n'êtes rien, dañ lay won ne woo média yi ñëw ne leen ñoom ñëw nañ. Donc kaay yi ñëwoon ne bu ñu bëggee wane seen dominance, noonu la ñuy def, dañuy woo seen média yi, toog la, taaj la, mais doo leen gis ñu jël note, parce que bu ñuy jël note dañuy mel ni comme si que yow dañuy wane seen acte de faiblesse, que yow di compte. Waaw, may leen kii nee na 4 minutes leen may each, 4 minutes each, 5, 4 minutes, 4 minutes nga déplacé woo réew, ñu lakk suñuy essence, jël suñuy avion présidentiel, sol suñuy costume, yóbbu suñuy protocole, yóbbu suñu ministre des affaires étrangères. Gis naa ko nag muy bind bind lu foofu noonu, toog ci table bi nag pour nga waxloo ñu benn 6 minutes, 6 heures de temps nga vol, nga de vol, ah, zéro accord, yow joxuñu la sax paas ñibbi. Man damay jàngat rek. Ah, loolu fa lay waxee ni ko boo koy comparé ak bu Chine, da ngay xam ne am na loo xam ne ñun loolu la ñu doon bañ, mooy France Sénégal, France Afrique boobu noonu. Bu dee ne Trump moo war a remplacer France Afrique boobu, léegi France jaaree ko ci Amérique, Parce que tamit Trump mooy koo xam ne boo ko jàppalee da lay fay. Te gëm naa ne Macron moo nekk ci ginnaaw lii jusqu'à preuve du contraire. Macron fu ne jaar na fa mun du am Diomaye Faye. Man leer na ma ne ba leer moom moo ne ko woowal Diomaye Faye, mais boole ci yenn réew yi, bu ko defee mu bañ a am impact comme ñoom dañoo am doole. Mais bu ñëwee defal nii, defal nii, defal nii. Su doon may Diomaye Faye damay décliner, mais loolu ça n'engage que lui, parce que du moom mooy président, du ma ko wax lu muy def. Kon ñoo ko tànn en tant que président, dama koy respecter en tant que président. Mais erreur bi nit da ngay jàng ci sa erreur, parce que looy bañ ci looy bañ looy bañal France bu ko nangul Amérique. Amérique ci réew yu ñu not la ci la bokk di. Wax naa ko fi bërki démb, 8 hectares lañ jox Amérique si suñu base, 8 hectares ci Mamel muy encaissé suñu doomu réew di dem. Léegi nee na du la may visa. Léegi am ñu ne ma wax démb ne ma la moo tax waxul ci immigration. Ma ne ko du wax ci immigration. Amérique mooy réew moo xam ne bu ñu la respecté wul, avant ngeen di dugg ci biir salle de conférence bi, dañ lay wax lan la ñuy waxtaanee, kenn du ko dépassé. Ku ci nekk ci lii la ñuy waxtaanee, on va parler des minerais, li ci lii la ñuy wax, ci lii la ñuy wax, on ne va pas parler d'immigration. Nga ne waaw. Moo tax ñoom ñëpp gisoo ci kenn ku ci wax waxu immigration. Nekkul ne bëgguñu see wax de, mais dañ leen a teel a avertir ne objectifu débat bi c'est purement ñu ngi wax sax, c'est purement économique, entre ban intérêt la France am, yéen tamit ñoom ñoo ban intérêt lañ am ci Amérique bu ñu ñëwee seen réew, lan la leen mën a indil, ñoom tamit lan lañ pare pour kese. Dañ koy spécifique. Xamoo leen américains yi. Moo tax ñu bëri naan kii lan moo tax waxul ci immigration, parce que dañ leen ko permettre wul. Donc peut-être Diomaye Faye, il avait deux questions ou trois questions, mu remplacer ko par golf bi, parce que nekkul la xëy na peut-être loo xam ne tey jii nii lu ko bett la. Foogoon na bu ñëwee, comme que c'est un président, on va lui laisser parler. Mais Amérique dañoo am seen yoon, ñoom ñoo la invité. Président bi ci lii la bëgg a wax, bëggul wax ci lii. Donc en tant que président, yow dañ laa invité, dañ laa limité ci wax, soit nga décliner, soit nga ñëw da nga leen di accepter seen feuille de route. Donc ci sa réew lan la fa Amérique war a mën a ñëw investir, yow nga xool say volet. Man nee naa man Amérique yàggul ba Amérique, te fii laa koy waxee, benn pays occidentaux du ñëw investir Afrique ne day développer digitalement ci dans le domaine de l'industrie du ko def, dans le domaine de la digitalisation du ko def. Bu dul ñun tey jii Chine li tax mu développé nekkul ne américains yi dañoo ñàkk pexe, parce que xamuñu woon ne Chine dina yegg fii, moo tax ñu dem Chine implémenté fa. Mais bu doon tey erreur bi ñu def duñ ko defati. Donc naan Amérique ñëwal nga investir suñu réew mooy wax ju yàqu. Waaw, ki ne les accords sont confidentiels. Ban accord moo fa am? Y a aucun accord qui a été signé entre la France, entre l'Amérique et le Sénégal, ou bien les cinq pays yooyu amul. Donc loolu bokk na ci li tax Ousmane Sonko tey génn doon wax ci en quelque sorte, parce que tamit peut-être image bi ñuy wone nekkul ne loolu lañ jaayoon Sénégalais yi. Le fait que Diomaye Faye ñëw ba Amérique toog mel ni comme si que maître bee toog ak ay élèves am, loolu rafetul ci image du Sénégal, rafetul ci image du Pastef, rafetul ci image du patriote, rafetul ci bale bi ñu jëloon jaayee ko ne dañuy bale lépp jóge fi, rafetul ci li ñu wax dañuy réformer li fi nekkoon. Donc image boobu noonu, nit mën na juum, mais continuer di juum moom moo baaxul. Te li nekk ci biir Pastef ak ci biir patriote yi, loolu coopération bilatérale sont des fois confidentielles, ça dépend, ça dépend. Mais lu ci bëri, lu ci ëpp dañ koy wax, lu ci ëpp. Ban accord bilatéral moo nekk loo xam ne confidentiel? Kon yaa ngi jaay réew mi. Mooy li xewoon jamonoy Abdou Diouf, li fi xewoon jamonoy Senghor, Li fi xewoon jamono Abdoulaye Wade ak Macky Sall mooy jaay suñu géej gi jox ko Chinois yi ñu koy piller. Mais jamono jii bépp accord lu tax Macky Sall, Christopher Trump, kii Sonko, ba mu demee fële ca Chine, ba mu ñëwee, accord yi da ngaa wax avant mu ñëw sax, accord yi nit ñi xam nañ ko. Waaw, accord yi Chine war a defal, peut-être ñun à chaque fois yi ñu war a joxe du ñu waxee lépp. Waaw, pas lépp, mais bon, comme ñun rek, boo xoolee diggante accord Chine ak Sénégal, xam nañu Chine yi, mais yu Sénégal yi xamoo ci à 100% ñun lan la ñu war a jox Chine. Te loolu am na, c'est dëgg la. Loolu day tax yow juste te loolu day feeñ. Man xam naa ci quelque, mais du parfois doo ko bëgg wax parce que am si ñoo xam ne ils ne sont pas de bonne volonté, dañ ciy jéem a la ngaamu di politique. Donc en grosso modo, damay wax ci patriote ak ku mu mën a doon, booy ànd ak nit, da ngeen ànd ci ngor, ànd ci dëgg. Bu dee liggéey réew moo leen tax a jóg, maanaam bu dee ne toppante woo leen topp intérêt, àndoo leen àndu jaayante, àndu yaa ma neex ak àndu yaa ma gën, déedéet. Gis nga Ousmane Sonko, fulla ak fayda bi mu am tey jii, ba mu bëggee wax Diomaye Faye dëgg, da ko wax. Ba mu sentir ne moom kat affaire bi mu ngi koy nduru leneen, dafa taxaw ci digg bi, xoolu ci kenn, xoolu ci mbokku Diomaye, xoolu ci ay xaritu Diomaye, xoolu seen xaritoo, daa xool dëgg bi, moo xam ne kii dëgg la ànd ak moom, mu wax dëgg bi, ñëpp dégg ko. Li tax nit ñi faloon ko mooy dëgg, moo tax nit ñi fal ko, ànd ak moom ci dëgg, joxoñ ko ne ko yaa fi nekk, mu taxaw ci digg nit ñi wax ko, wax dëgg bi, ñëpp jot ci. Kon nit ki tamit booy ànd ak moom, muy Ousmane Sonko ak Diomaye, lépp loo sentir te muy dëgg, jubluwoo ci yàq, da ngay taxaw wax ko ci dëgg bi. Nit ñi nag mën nañ ñëw duñ comprendre, naan la yow naa fex nga, yow faroo fenn, yow tu es un vendu, dañ laa jënd, yow da ngaa mer, yow daa am lu la metti. Mais bu dëgg bi feeñee, ñoom ci boppam duñ am grandeur ñëw ne la sawaay waxoon nga ñu lii de, wala sawaay ah prévenir woon nga ñu de. Barki dem ba may taxaw naan Ousmane Sonko yaa ñu tooñ, am nañu ko, am nañu interprété naan non, sawaay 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 Ousmane Sonko nga song quoi. Non, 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 bien da ngaa faux. Max DTV TV, ma damaa faux kay. Xanaa moo tax ma lay bloqué, dootoo suivre ti de. Dama lay bloqué ba pare mute la. Waaw, donc damaa faux, demal fële nga dem ci ñu foowul nga seetaan leen, dootoo maa gisati ci kaw suuf, wala xanaa beneen compte, faux compte rek. J'ai comprendre. Donc tey li am solo mooy nit booy ànd ak moom, da ngeen ànd ci dëgg, di wax dëgg. Amul lenn loo xam ne wax naa ko jaar ci digg bi. Amul benn activiste ci àdduna bi ba mu daj, wala benn koo xam ne patriote nga di ànd ak Ousmane Sonko nga ci 4 jours yi weesu wala 5 jours ba mu jógee Chine ba léegi, li ma wax la Ousmane Sonko génn wax ko, jaar ci digg bi wax ko dëgg, ne ko hey, yow la nit ñi jiite, yow la nit ñi gëm, yaay wax, taxaw wax nit ñi li ñu mën a dégg. Yaa ngi dégg li ñu dal ni yaa ñu ko yóbbee, mais daa jël responsabilité. Moo tax man la Ousmane Sonko, man damay déglu, damay seetaan, peut-être samay view bëriwul de, mais xam na kon mooy kan. Yaa ngi dégg, koo xam ne ba dara dul dara la yàggul, peut-être 3 ans nga gis ba bañ lay xeex muy génn reyante, nga yëg nguur gi mu ànd ak yow, nga dem ba benn instant mu naan la hey sawaay, jëlal say responsabilité. Kon war ngaa xam ne kii nii lim lay wax nii, lim ci jublu mooy yéene la bu baax. Man Ousmane Sonko, su ma meree sa maanaam lan la may wàññi? Su kontaanee ci man, lan la may wàññi? Man li ma war, li ma ñor mooy mu liggéey réew mi, mu am ndam. Ndam bu muy am mooy sama ndam man, parce que dafa am si ñoo xam ne démb dañu ma waxoon ne ma yéen du ngeen fi def dara. Man nag loolu du ma nangu kenn koo xam ne da ngay dem ci parparloo ay non saa yi ku sell ki wàlliw la. Ousmane Sonko soxlawul soxloolu, soxlawul ku koy jay, soxlawul ku koy wax loo xam ne dëgg la. Nit ki mën ngay foow loolu. Jamonoy Macky Sall la woon, jamonoy opposant, opposition la woon, mais instant bi nii jamonoy nguur la wala jamonoy diriger la. Ay résultats la nit ñi di xaar. Dafa am ñoo xam ne daa am luñ la gëmee woon, toppeew la ko. Donc bu affaire yi flou rek, ku ci nekk nangu da wax dëgg. Dama ne ba ñëpp sañ ta wax, maa taxaw ci digg bi wax ak moom ne ko hey, problème bii ñuy dund nii ci kasaw fii, jàppal Adji Sarr ak jàppal Sonko, Weesu woon nañ ko. Bu dee dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw, taxawal nga wax ko, moo gën nga ñuy taxaw dañuy wax ay waxu justice. Yaa yor justice bi, yaa ngi dégg, génnal wax nit ñi lu xew. Parce que tey jii bu génn waatoon tey jii nii, coow li day continuer rek. Gars yi dañuy dem ci faux débat yi rek di wax ay waxu ay Badara Gadiaga. Affaire du Badara Gadiaga de, du Badara Gadiaga. Mais Ousmane Sonko tey ba mu génnee, le vrai problème wax na ko tey. Mais bu doon ne Mafal dafay nekk yéen, kon yéen li ngeen def, ku ci nekk def taf Ousmane Sonko saa yaa fi nekk, ah kii ko bañ sànku saa yi problème nga yaakaar ne dana faju. Kii nee na man bokkuma ci parti bi sax. Ndiaye, santal Yàlla, man bokkuma ci parti bi, aw ma carte Pastef, bokkuma ci parti bi. Yaa ngi dégg, sympathisant nag laa moom, amul benn problème. Waaye dama ne dëgg bu jotee nit da nga koy wax dëgg. Ousmane Sonko moom mun naa wax nit ñi dëgg, waaye yenn patriotes yi nanguwuñu moom. Ah ma Ousmane Sonko mun na bu bëggee wax dëgg, waxu Sonko, waxu ñëpp, waaye yéen nanguwoo leen wax Ousmane Sonko dëgg su juumee. Loolu du paradoxe? Kon yéen ban genre nit ngeen? Ousmane Sonko da ngaa dégg ne mu taxaw ne bu ma juumee, bu ma kenn rectifié, wala da ngeen dégg ne moom du juum? Non, moom musu ko wax. Moom moo indi woon faux débat bi ci diggante ba mu ñëwee wax loo xam ne daji nit ñi ñëw, Amadou Ba mal interprété ko, dem toog ci plateau bi ak ay moromam ak seeni morom ñu bari. Waaw, ñu baree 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 bare. Yow Jacques, xaaral ma ñëw bloqué sa maam. Waaw, moo la bloqué, yow dootoo am jot. Taxal foofu di seetaan te doo ma xool. Yaa ngi dégg? Merci Nafi. Donc ba mu génnee, wax na li nit ñi mën a dégg. Donc pour li tax may def lii mooy juste que ngeen xam posture yi ngeen war a yor. Dafa am posture opposant ak posture nit ku nekk ci nguur ak nan la war a waxee pour que ñi leen jiite ñu xam ne ñoom lii moo leen war. Instant bi nii, dimbali bi ngay dimbali Ousmane Sonko ak ñi ne ci kaw mooy di leen wax li xew. Waaw, mooy di leen wax li xew. Sama kii bi wàcc na de, 5 % moo dese. Gars yi, xam naa ne day ñëw wàcc live bi quoi, ma chargé waa téléphone bi, xam naa fii ak suba. Donc li ma wax mooy lu mën a xew ci kaw suuf, lu mën a xew, dee leen wax dëgg, di ko wax ki ngeen ko seqal, parce que loolu moo tax ngeen ànd. Ousmane Sonko loolu la ko nit ñi bëggee, topp ko, wax dëgg. Tey jii nii ba mu xamee ne tey jii nii bu affaire bi mi ngi flou te nit ñi xamoo ñu ko woon, maanaam di gauche droite, dañ ko xamee wax dëgg, dañ ko xamee di wax li xew, dañ ko wax franc de parler. Ba mu sonnee, lu mu def? Ñëw taaj mbir mi ci digg bi, teg ko ca table bi, ku nekk jël li nga moom. Ah, loolu la def de. Ba mu sonnee, nekk fi di déglu ay ñii chronique, nekk fi naan di garaaw garaaw naan Sonko c'est que moom waruñu wax ak moom nii. Dafa ñëw laal mbir mi ci digg bi, interpellé Diomaye, teg interpellé naafeq yi nga xam ne ñoo bëgg deux clans, clan Ousmane Sonko, clan Diomaye. Mu interpellé leen, interpellé leen ñiy fay, ñiy saaga, interpellé ñëpp. Ku nekk nag jël ci sa sàmbi loo moom. Moom au moins li mu waroon def, def na ko. Li tamit man noonu laa fas yéene dund sama àdduna fépp nag laa am, loolu laa mës a mel. Donc su may ànd ak ñoom nekk ci biir parti bi wala may nekk ci biir mouvement bi wala ci patriotisme bi, dañuy waxante dëgg. Bu ko defee dëgg yi di mën a feeñ. Donc loolu laa amoon lu ma fi indi. Sama téléphone mi ngi wàcc batterie bi, 4 % moo ma dese. Ñu bàyyi nag ku ci nekk ci yéen nga interpréter noo ko bëgg a interpréter. Waaye Ousmane Sonko moom du ñu gën a gore, du ñu gën a gore mooy mënut a dëggu ñu toog di seetaan. Déedéet, dañuy ànd ci dëgg, moom muy dëggu, ñuy dëggu. Bu ñu jàddee mu teg ñu ci yoon, su jàddee ñu teg ko ci yoon. Su waxee lu ñu jëriñ ñu jël ko, su waxee loo xam ne tey jii nii bu ñu ko gisee leerul su ñun, ñu taxaw ne ko hey, fii leerul, na gën a leer, mu gën a leer, parce que looloo tax ñu ànd ak moom. Mais fanatisme boobu foog ñu génn ci fanatisme boobu, dépassé nañ niveau boobu. Ñu ngi ci nguur gi léegi, jamonoy Macky Sall dépassé nañ ko.
Donc concentration bi mooy nan la ñuy fexe ba lépp tegu ci yoon. Ñi nga xam ne teguwuñ ci yoon, ñu tegu ci yoon, ndax loolu lañ digoon Sénégalais yi. Kii nee na Kumbis nan doo dara ci parti. Man damaa jéem a doon dara ci parti bi. Xam nga ñëw woon la muté la nga taxaw fële, dama ca Caaka Njaay, dinaa ko xool. Donc mi ngi noonu gars yi, ah, mënuma continuer parce que sama batterie bi 2% ci des. Xam nga, waaw, ñu ngi ci jégalu bu baax a baax a baax, di ziar ñi fi nekkoon ñëpp, sama modératrice Nafi Sonko ak ñi fi ñëwoon. Gars yi, ma bàyyi leen dem charger sama téléphone bi, dem seetaan gars yi. Fekk suba ci suba si, incha Allah, dinañ ci gën a am plus d'aperçu. Après ñu dem ñu gën ko yaatal. Ah, di leen wax lu mën a xew ci kaw àdduna, dëggu dakaa gën. Dëggu leen, koo leen ne àndal, àndal leen moom ci dëgg. Boo leen gisee dëgg, wax, parce que moom ci dëgg la ne. Ki ne ci dëgg di woote woo dëgg, boo gisee dëgg dañ koy wax, di ko wax, ndax loolu moo koy jariñ. Parce que nit bu fekkee da ngaa bëgg Yàlla te dëgg, waroo rëy.